Nee na bi mu am nekk Cheikh Al Hadji Malick ba Cheikh Al Hadji Malick teg ko ci yoon bi gars yi nga xam ne maanaam teg ko ci ala istiqamatin bil ilahi te al istiqama hiya as-siratul mustaqim. Maanaam bi mu ko tegee ci siratul mustaqim moom Cheikh Al Hadji Mansour ba mu xam ni yoon bi la mooy innal abrara la fi naim. Yoon woowu bi ko ci Alaaji Malick tegee moom Alaaji Mansour ba mu tegu ci, nee na wëratul àdduna kenn pour mu teral ko, mais àdduna wëlbati ko di ko wër pour teral ko.
Est-ce que macha Allah.
Ba'dama ghibta wa fi dahri munbasitu wa ma bi faydik.
Moom Alxaaji Mansour àdduna moo wër, moo wëlbatiku di wër Alaaji Mansour pour teral ko, mais Alaaji Mansour wërul àdduna pour mu teral ko. Te loolu da ko bind moom Cheikh Alxaaji Mansour.
Est-ce que
Bala ñuy àgg ca xasida ba dana ñu indiwaat yëpp insha allahu taala. Beneen bi mooy mu nekkoon koo xamante ne gis na ni ku jeex ci nattu Yàlla yi, nattu Yàlla yi ku ci jeex di ko jàmbat Yàlla doo am.
Aha.
Ku jeex ci nattu Yàlla yi doo am.
Di ko jàmbat Yàlla doo am.
Doo am Yàlla.
Déedéet.
Maanaam.
Maanaam ku jeex takk ci nattu Yàlla, Yàlla di la nattu, ngay muñ nattu ya ba jeex takk ci nattu Yàlla yi, wëlbati ko di ko jàmbat Yàlla, doo am li nga bëgg ci Yàlla.
Ah. Est-ce que est-ce que
Te loolu borom Ihya Ulumuddin Imaam Ghazali waxoon na ko, daf ne as-sabru huwa alfanaau fi lbalwa bila zuhuri shakwa.
est-ce que
Yomb la sëñ Habib.
Wallahi alazim.
Ah.
Waaw,
Est-ce que
Imaam Ghazali dafa waxoon ni
Radiyallahu taala anhu.
est-ce que
maanaam muñ mooy nga jeex takk ci nattu Yàlla yi te doo ko jàmbat Yàlla.
Waaw.
Suñ maam Xaaji Mansour radiyallahu anhu noonu la meloon, dafa jeexoon takk ci nattu Yàlla yi, mboole lépp muñ
Radiyallahu taala. Est-ce que
ba mel ni doju ngor bii. Yaa ngi doju ngor bi, wax nañ ni volcan mu ngi ci suuf, tàngaay bi mi ngi koy lakk, te ku ko romb ni doj bee rëy, taxul doj bi wane boppam.
Dëgg la.
Tey muñ.
Est-ce que
Maam Alxaaji Mansour nag noonu la meloon, muñ kat la woon moom Alxaaji Mansour.
Waaw. Radiyallahu taala.
Radiyallahu taala.
Yaa ngi dégg, muñ kat la woon ba pare nekkoon ku lewet.
Bu baax.
Sëriñ Cheikh Tidiane Sy wax na ko, id fil xilmi kal jalmuudi, dafa lewetoon moom Alxaaji Mansour radiyallahu taala anhu. Beneen bi nag mooy nit bala ngaa mën a réussir sa mission faw nga ànd ak ku réussir mission.
Aha.
Dégg naa ci suñu sëriñ, sëriñ Habib Sy bu sëriñ Babacar Sy Mansour, mu ne ndaw bu bëggee toog day fekk mag mu dëju, mu wax ko naka la ñuy toogee,
Fekk mag mu dëju ko noonu la ñuy toogee.
mu wax ko nan la ñuy toogee.
Est-ce que
Si ndaw lu bëgg a toog.
Ndaw lu bëgg a toog day fekk mag mu dëju, mu wax ko nan la ñuy toogee.
Wàññiwul dara.
est-ce que
Ah, loolu lay wolof naan ku la jiitu ci néeg bu lëndëm
Moo la mën a wax fan yi
fan lay falam bu féete.
fa ñuy toog.
Est-ce que
Cheikh Al Hadji Mansour sens bi mu am yëpp yëpp Yàlla may ko ko, te Serigne Cheikh Tidiane Sy résumé ko ci benn waxam, mooy Yàlla daf koo boole baay boo xamante ni dafa màng yoonu Yàlla bi ba àgg ca xadara ba. Alqawmu mi nga doon wax, moom Alxaaji Malick mu bokk ci njiit ya, bokk ña àgg ca xadara Yàlla, bokk ca ña déeyoot Yàlla,
Waaw. Skey.
est-ce que
ba bokk ca ulaika alqawm,
Waaw, ulaa'ika al-qawmu kay.
ña nga xam ne laa yasqa, ñi nga mag, maanaam nit ña nga xam ne ku toog ak ñoom doo texee di.
Skey.
Maam Cheikh Al Hadj Malick dem ba àgg ca loola. Maam Cheikh Al Hadj Mansour nag Yàlla barkeelal ko, may ko ku mel ne Seydi Hadj Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Est-ce que
Loola dana feeñ ci maam Al Hadj Mansour radiyallahu anhu.
Waaw.
Bu njëkk bi feeñ bi mooy ban? Mooy waajuram wu jigéen bi Yàlla dogalee mu xam ne li mu bëgg muy bu dee benn bu góor mu gis ko kër Seydi Hadj Malick, mu jaayante ko ak Cheikh Al Hadj Malick,
Radiyallahu taala.
Waaye maam Safiyatu Ñaŋ.
mooy maam Safiyatu.
Est-ce que
Jaayan googu mu jaayante maam Seydi Hadj Malick, bàyyam boobu moo ko ñaan Yàlla mu ñëw ci moom.
Maanaam soxna Safiyatu dafa jaayante ak Seydil Hadji Malick, ñaanal ko mu am
Seydi Hadj Malick ñaan Yàlla mu am Cheikh Al Hadj Mansour.
Cheikh.
Te maam Mansour because maam Safiyatu bi muy jaayanteen maam Cheikh Al Hadj Malick moom benn la doon wut, te booba Seydi Hadj Malick ci kasfoom yëg na ni ñett lay am.
Mais boobu sëñ Habib ci laaj bi dox foofu mooy ndax boobu soxna Safiyatu Ñang dafa amul njaboot?
est-ce que
Déedéet, boobu am na njaboot, am na lu mat juróom benn ci ay doomi jigéen.
Ah, am na njaboot. Ci ay doom yu jigéen.
Est-ce que macha Allah.
Lu waral kon mu jaayanteeg moom?
Waa xam nga lu tax famille soxna Safiyatu bokkoon nañ ci ñi nga xam ni mën na ni dañ leen ñaanoon Yàlla ba maanaam bariwulewul ay góor.
Est-ce que
Fi mu bokk moom maam Safiyatu.
Maam Safiyatu
Est-ce que
Waaye maam Safeetu nag loolu la doon dabu ci maam Seydi Hadj Malick.
Radiyallahu taala.
Est-ce que
Moo tax bi muy dikk Seydi Hadj Malick di ko ñaanlu, Seydi Hadj Malick ñetti yëkk la ko laaj. Boobu Seydi Hadj Malick yëg na ni dana am ñetti yëkk yoo xamante ni jamono dana leen xàmme lool, ñu bokk ca mag ña, bokk ca ña sës ca xadara Yàlla, muy Cheikh Alhaji Mouhamadul Mansour mii ñuy waxtaane, Mawlana Cheikh Alhaji Abdoul Aziz, ak sama sëriñ, sama soppe, sama turandoo Cheikh Alhaji Mouhamadul Habib.
Waaw waaw.
Est-ce que Macha Allah.
Borom tampon bi. Cey.
Est-ce que
Waaye li garaaw ci loolu, Cheikh Alhaji Mansour radiyallahu anhu, bi maam Seydi Hadji Malick joxee dog pour ñu ñaanal maam Safeetu, bi mu jëlee mag ñi ku nekk mu jox la dog, guddi googu la ko yonent bi feeñ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax Cheikh Alhaji Malick bit bu joxee dog ñetti fan dafa woowaat mag ñi ba ñu daje ci ëttam, mu leen ñaan gi mën ngeen koo tëj ndax yonent bi ñaan na ci ba pare.
Est-ce que
Moo tax bi ñu ko dikkee ne ko soxna ñang mucc na doom bu góor, mu ne ndokkeele naa ko yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cey.
Tudde ko Mouhamadul Mansour.
Waaw.
Macha Allah.
Te Mansour nag mooy koo xamante ni dañ laa dimbali ci jamono boo dëgmalee foo mën a dëgmal, tawajjah haysuma shi'ta fa innaka mansourun.
Waaw. Mansour mooy ku ñu dimbali.
Mooy ku ñu dimbali ci fépp.
Lépp loo jublu rek.
Lépp loo jublu di ko wuuti, Yàlla nooyal na ko, da ngay agsi mu nooy.
am ci ndimbalal borom. Cey.
Est-ce que
Waaye loolu bi mu amee, maam Seydi Hadji Malick mënoon naa jël maam Mansour joxe ko.
Waaw.
Mais maam Mansour bi mu ganee àdduna ba mata dal aliwaam, mata jàng, Seydi Hadji Malick moo ko teel boppam. Jàngalal ko boppam. Leer yi nekkoon ci Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick sotti war ko ci Alhaji Mansour. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na sama baay Cheikh Alhaji Mansour radiyallahu anhu, sama maam Seydi Hadji Malick defal na ko loo xamante ni moom rek la ko defal. Mooy lan? Mooy mu jël Cheikh Alhaji Mansour di ko tàggatal boppam ba lu Yàlla bañ la bañ, lu Yàlla bëgg la bëgg. Aba ma aba arrahmanu.
Est-ce que
Waaw, moom Alxaaji Mansour.
Moom Cheikh Alhaji Mansour.
Est-ce que
Cey.
Lépp lu Yàlla bañ, Cheikh Alhaji Mansour dum mooy na lool. Lépp lu Yàlla bëgg, Cheikh Alhaji Mansour dëgmal na lool. Daan na wax ni man Mouhamadul Mansour, bépp turu Yàlla bu dugg ci réew mi, man Mansour tur woowa sikkar naa ko lu ko kenn sikkarul.
Waaw. Waaw.
Est-ce que
wax de.
Allahu akbar.
Est-ce que
Xam nga lu tax? Nee na moom na muy sikkare turu Yàlla ak nit ñi nañuy sikkare turu Yàlla du ko def. Moom nee na bu dee aw tur la lu mën a doon, bind mu rëy la koy bind, teg ko ci wetam, nee na tëj léppam di ko zikkar benn par benn, waaye du def noo xamante ni da ngay xëcc fukki per wax benn baat. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, yaa ngi doog wax benn.
Est-ce que
Allah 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 allahu, yaa ngi doog wax benn. Loolu nag mam Cheikh Alhaaji Malick baayam moo ko ci yar.
Est-ce que
Tàggat ko ci, wan ko yoon wi nga xam ni ku ca jaar Yàlla nangul la. Mu dem ba nekk inspecteur u tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Sharif radiyallahu taala anhu.
Daan na wax ni man Mouhamadul Mansour,
Waaw.
képp ku Seydi El Hadji Malick yar wala Seydi El Hadji Malick jonjoo ak yow ba war laa bindal ijaaza, man Mouhamadul Mansour maa ko bind.
Est-ce que
Cey.
Man Mouhamadul Mansour maa ko bind.
Xanaa kon sëñ Habib loolu tax ñu ko daan wooye sëriñu mag ñi.
Waaw, xam nga cheikhul qawmi, góor gi Aline Fall, doomu góor gi maam Abdou Boli Fall la. Nee na Cheikh Al Hadji Mansour bi muy dégg Seydul Qawmi ak Cheikhul Qawmi bi mu koy dégg, nee na boobu Seydi Hadji Malick génnul àdduna.
Cey.
Est-ce que
Nee na bi muy dégg Cheikhul Qawmi booba maam Seydi Hadji Malick mi ngi dund, waaye bi Alxaaji Mansour di wax mag ñi maa leen mag, booba Seydi Hadji Malick mi ngi dund.
Cey.
Sëñ bi loolu moom yéeme na di.
Waaw, góor gi Aline Fall nee na naaru dawaali yi daan ñëw jógee Mauritanie di ñëw ci Seydi Hadji Malick, nee na ñooñu ñoo dem ba yëg ni leeri Alaaji Malick mooy leeri Alaaji Mansour.
Est-ce que
Te ñoom naar yooyu ñëwuñu woon pour ziar si Alaaji Malick, waaye dañ doon sàkku si war xam-xam ci Seydi Hadji Malick. Naari dawaali yooyu ñoo wax maam Cheikh Alhaaji Mansour Cheikhul Qawmi.
Est-ce que Macha Allah.
Cey.
Te booba maam Cheikh Alhaaji Malick mi ngi dund.
Waaw.
Baat boobu moom ak Cheikh Alhaaji Malick rek ñoo ko dégg.
Cheikhul Xawmi.
Waaw, maam Yoro Sall, bàyyi Sëriñ Abbas, moo tudde woon Seydil Hadji Malick Cheikhul Qawmi. Baat boobu, góor gi Aline Fall nee na avant Seydil Hadji Malick di génn àdduna, woowee nañ ko Cheikh Al Hadji Mansour. Bu dee li ma la wax ne la moo daan wax ne maa leen mag. Góor gi Ahmad Dem Sokone da daan def, dafa amoon téere boo xam dafa ko tuddee tontu ak laaj. Bi Seydi Hadji Malick di dund, da daan ñëw ci Seydi Hadji Malick di ko laaj, Seydi Hadji Malick di ko tontu. As-su'aal wal
Jawaab.
Téereem boobu moom Ahmad Dem dafa ñëw bis di si Seydi Hadji Malick, nee na di ko laaj si, nee na fekk Cheikh Al Hadji Mansour mi ngi felankulaay ci kanamu maam Seydi Hadji Malick. Góor gi Ahmad Dem nee na mu téye ci boppam ni ko: Mamadou, looy felankulaay ne mag? Nee na Cheikh Al Hadji Mansour gestu ko ni ko: góor gi Ahmad Dem, mu ne ko labbayk, mu ne ko: yéen maa leen mag.
Est-ce que.